Dagg saaga, danaa la def nii, danaa nangam nangam, danaa dugg fi saaga, argument ku faible.
Waaye keroog imam Ousmane jéggi na ba tudd wayjuru Barthélémy Dias.
Lan la wax?
Nee na ko sa wayjur day toog ci plateau yi di wax lu bon ci man.
Déggoo wax ja de. Daf ni ko lim may wax, lim may yàq, man fekke naa benn boo xamante ni c'est honte. Moom balaa ñuy fal Jomaay, lan la wax Jomaay? Dama delluwaatal ci vidéo yi. Yow nga jur doom, sa doom nekk fi, du xam-xam du dara, mu jiite commune maire moo Sacré-Cœur, du xam-xam du dara, ñu épaulé ko ba mu jiite mairie de Dakar. Sant ci Yàlla. Jeneen doom ju ñëw jàng ba nekk inspecteur impôt et domaine, nga naan mënuñu diriger Sénégal. Balaa ñuy diriger Sénégal dañuy am expérience, amuñ benn expérience. Booba dañuy am expérience ba muy wax mu ngi sàmm ba mu ne mënuñu diriger Sénégal, amuñu xam-xam bi. Booba bu ca yemoon ñu attaqué ko ne ko sa doom est-ce que am na xam-xam? Mais déedéet, daf ca boole ni way mosuñu am benn expérience, mosuñu jaar fenn. Ñu ne ay juuti lañ, danañ leen daggal kayitu juuti ba bu ñu fi jógee danañ xam ni Sénégal léegi réew la moo xamante ni nii ngay def, boo ko defu doo dem.
Mais démb laaj nañu Bart ne ko yow sa stratégie lan la woon? Mu ne dafa jël 2 semaines pour démystifier nit ki, waaye léegi ñëpp xam nañ kan mooy Ousmane Sonko. Léegi nag mu mën a tëral nag. Léegi bi mu tëralee, nee na démb déroulé na lan mooy programme am Sénégal, décortiquer ko, wax vraiment ñi nga xamante ne du ñu fay kii xawma impôt, ñi retraité genre yooyu.
Xam nga programme ku ko am nu muy mel, da ngay woo askan wi balaa ngay commencer sa campagne, nga woo presse bi comme yéen, woo say kàngam yi nga xamante ni ñoom nga bokkaloon tëral programme bi. Waaye xaar bañ ne la ngañ Pape Ngagne dalaa invité émission, nga ni Vito kaay, Sénégal ñaata lettre ci nekk? Vito ne la Sénégal yaa S, yaa E, yaa N, yaa E, yaa G, yaa A, yaa L. Nga ne ko waaw, lettre bu nekk seetal loo ma ci mën a jëlal, loo ma ci mën a génneel. Du man de, waxuma moom moo ko créé de, dama ni la buy dem émission laa la wax, day woo nit wala mu woo nit téléphone ku ko ëpp xam-xam, ni moom sax xam-xamam na ma Yàlla jéggal te baal ma, kooku lay woo ne ko Sénégal boo ko bëggoon a décortiquer, ne xam naa ne bu ma demee Pape Ngagne dana ma laaj lañ mooy seen programme. Waa programme bi Sénégal bi mos nga ko dégg ci seen campagne ak léegi fi ñu jaar yëpp wax nañ ko, waaye nañ tëddi te nelaw te may nit ñi jàmm. Lan mooy Sénégal? Ña manque non, da ngay dem ba mu yàgg dañ naan la yow da ngaa bañ nit ki, fekk du bañeel nit ki. Gis nga ñii ñooy système bi, ñii ñooy doomu système bi, ñii ñooy sëti système bi. Bëgguñu système bi jóge fi, te système bi pourri na, dafiy jóge. Système bi bu fi jógewul Vito, Sénégal ci guute lay dëkk, te mën na dem ba leneen juddu ci, duñ leen ci seetaan. Sénégalais yi lañ ko seqal. Plateau yi nañ ko bàyyi te génn dressé mbooloo mi. Commune bi man gisuma commune bi da ñaari yoon laa gis ñu jaar fi suma juumul.
Mais nee nañ bu waa Pastef fi ñëwee keroog fi dañ leen chifaay de waa commune bi.
Kan lañu sifaay?
Barthélémy Dias mu ne waa Baobab ñoo chifaay waa Pastef.
Waaw, policiers yi ñoo leen sifaay de. Non, na wax le am rek. Ba fii may wax ak yow, ba fii tey la lan jeudi, à quelle heure? Ñu ngi ci jeudi tey 19h20, policiers yaa ngi encercler këram.
Ah mais moom démb nee na nañ fa ñëw jóge.
Nañ fa ñëw jógee, loolu la koy wax, loolu moom moo koy wax. Waaye la fa téye policiers yi arrangé na ko de. Te beneen bi ci des nag, man de Ousmane Sonko xaw ma primature la dëkk xaw ma, waaye doo fa dem ba gis fa fukki garde corps la xaw ma. Mais ñun fii yëpp garde corps la. Am na ci ñoo xamante ni sax bi affaire bi waajax dañu xëy na dañuy tuxal seen i njaboot dem, lu ko fi jar. Ëpp nañu lu mat, war nañu mat lu mat 30 wala 50 garde corps, bokkut ak 80 ya ñu jàpp yóbbu leen fële de. Way bokkuñu dara, ñii fi la ñuy yendu, fi la ñuy toog, ku leen romb foofu nga leen di romb. Man nag lu may liggéey liggéey xaalis, man su ma leen doon conseil danaa leen wax ne leen nag wax dëgg Yàlla bu ñu leen di jël comme garde corps nag, ah waa xañ na bu añ jotee dana leen toggal benn mbana ceeb wala leneen. Xanaa kay du ne contrat bi ma signé ak yéen mooy kenn ku nekk la ma ko war a fay dinaa ko jox seen chef mu jeex.
Ah mais keroog imam Ousmane tamit wax na.
Dëkk naa seen en face seen kër 810, Dëkk naa fa pendant des années, booba moom xale la. Ci jamonoy Abdoulaye Wade la. Waaw, boobu mu ngi États-Unis sax firula. Ci jamonoy Abdoulaye Wade, ah, gis naa ni chauffeur yi nga xamante ni moo nekkoon seen kër ak garde corps, suñu kër lañ doon tuure ndox, fa lañ doon naan café. Loolu nag doy na misaal. Suñu kër lañ doon tuure ndox, fa lañ doon naane café. Bu ñu bëggee génn, diw mu ne way dugg ci oto bi dem, bu dellu see foofu lay toogaat, foofu lay tuure ndox, foofu la ñuy jullee, foofa la ñuy naane café. Te pourtant ñun dañoo jàkkaarloog moom kër rek. Ana ki ñuy dawalal? Loolu lu mu bokk ci lan la bokk? Un Sénégalais comme toi, dañu arrêté yi ñuy wax. Xanaa Ousmane Sonko lañ yëpp.
Mais imam wax na, imam Ousmane wax na keroog ba apostrophe ministre de l'intérieur, ministre de la justice ak ki nga xamante ne moo di président de la république en tant que candidat. Yow gis lan, ban gis-gis nga am ci kàddu yi Ousmane Sonko?
Gis-gis bu normal, parce que nit ki bu fekkee ni da nga jóg lu mat, maa ngi dégg su ma juumul avocat bu bokk ci Pastef muy àjjuma bii passé mu doon def émission à Seneweb, mu ne ñoom def nañ plus de xawma quatre ou cinq plaintes yoo xamante ni ba léegi waxuñu ci dara. Mais plainte yooyu moom la Ousmane junj, moom la Ousmane wax. Réew moo xamante ni da nga nekk ci yoon, tegu ci yoon, ñuy agressé say nit avant ngay mën a exercer li nga xamante ni moom la sa parti Pastef laaj. Bi nga nekkee opposant, ñu lay agressé, di la def n'importe quoi, di dugg ci say 18. Bi nga demee ba Yàlla nattoo la nga yenu réew mi, mais ñu lay seetaan, ñu lay agressé, di rey say gaay. Defe nga ni jaasi nga sañ ko téye, tiim nit, tiim nit, cor loxo bi. Mais ba pare may wax kàcckat yi taxaw naan ñi ko def duñu ay garde corps, duñu ay garde corps. Ay ak naan woy man mosuma jënd ay benn bouteille lacrymogène. Mais Vito, Youssou Ndour ku ko dàqe woon fii ci Grand Yoff? Youssou Ndour ak Mame Mbaye Niang, ku leen dàqe woon fii ci Grand Yoff? Cortège am la moom mi. Cortège bi L200 mu ngi woon ci gannaaw, boo xamante ne dañ koy yi ñuy fermer noonu. Li ci nekkoon ci jaasi mënu ma la ko nettali. Te ñooñu bu ñu daboon Youssou Ndour foofu wala ñu dab fa Mame Mbaye Niang, Youssou Ndour ma nga mujj fële ji aéroport. Buñ ko daboon dañ ko yàq. Keroog portable bu ñu romb ak saagu jigéen bu ñu romb, këf nañ ko dem, dagg nañ ko dem. Boo insisté ñu yëkkati jaasi jëmee sa kaw. Dañu yaakaar ni loolu mooy continuer. Def nga ni bu Ousmane deful woon nii, fan lañ nar a jëm? Kon élection yi du am, parce que dañ ñoom pare wuñ pour dem élection, pare wuñ pour campagne, pare nañ ci élection yi ñoom. Boo ko yëgee ak boo ko yëgul, pare nañ ci élection yi fi mu ne nii. Te ñoom xam nga tey ñaar daal laa juumul ba ñett laa jàpp na ñoom seen yalwaan dëpp na, parce que seeni regard ak seeni toog yi ñuy toog ci kaw oto bi ak seeni xoole yeeg tàll yi ñuy tàllal loxo yépp, xam nga lan la? Yàlla na ma Yàlla def député. Mais ñeneen ñaar ñii xalaatuñ problème mu nekk député. Ay Barth ak Bougane, non, xalaatuñ ko. Anta Babacar daal bëgg naa nekk député. Ki sant Fall, Pape Djibril, ndeysaan, bëgg naa nekk député ndax pour mu am passeport diplomate, mën a dem tukki, di dem di ñëw, di def lu ko def, di deflewu. Majji majji moom depuis ba ko Idrissa Seck joxe bëgg ko nanguwaat, problème mu xaw ma Déthié Fall la woon, xaw ma kan la woonati. Fi mu ne nii, nu mu tuddati sax, bokkum. Fi mu ne nii yitteem yëpp mooy ndeysaan bu mënoon a poñe Barth ak juga bo Bougane ne leen e bàyyi leen seen affaire yi te ñu xeex pour ñu am député, da leen di poñe def ko. Beneen bi ci des, y a un problème te am te na ngeen ci def benn lecture. Xam nga dañ fi nekk avant élection yi, Bougane, Bougane bu mos a neex. Oui, looloo tax mu ñëw bouleverser affaire bi, jël xeex bi nag def ko xeexam.
Dafa mel ni ba Ousmane tuddee turam moom la jël xeex bi nag ak
Ousmane barki démb la tudd turam, mais dama la bëgg a wax ne la ba Bougane di fippu di attaquer Ousmane, gaa ñi naan Bougane, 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 ñii di ko mere. Booba la dem nat buggul loolu, buggul lu demee noonu. Su ko ne lom buggul lu demee noonu. Booba la ni kii su ma jógul dana dëpp sama yalwaan. Commencé nag indi danaa def li may bëgg a def. Waaw, gatsa gatsa.
Suñu bàyyi jullit yi, suñu bàyyi catholique yi, suñu nangam nangam ma yow te nga teey. Bu dee diine koo koy jaay Ousmane Sonko du moom nga koy jaay. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax yii ñuy def nii. Ay gis nga suba la àjjuma, samedi dañuy mel na lu woon dara xewul. Te buñ leen di sifaay week-end yooyu du leen fekk biir Ndakaaru, danañ génn Ndakaaru. Bu ñu demee ba sentir ne ndama ngi ñëw, ñu soog a yoxo ak seen oto. Waaye sifaay yi moom doo yaa ngi fi, maa ngi fi ba dimanche. Bu dimanche ay heure bi 19 heures 20 heures, rombal buntu këram nga xool, da nga naan fii dëjë fi am. Ah oui, noonu lañ aada woo.
Mais am na beneen discours bi ñuy tenir fan yi. Dégg naa Bougane mu wax ko, dégg naa kii di Barthélémy wax ko, ñiy créer benn dualité.